Ñoo ngi leen di nuyu, mbokki internet yi nga xamante ne bi yéen a baaxoo ànd ak seen YouTube bii di Actu Diaspora TV. Xam naa di sàkku képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy taaxirlu, nga abonné ci seen YouTube bi, bës cloche de notification bi pour lépp lu fi wàcc ci ay vidéo nga mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën kaa wóor. Facebook, boo tapé Actu Diaspora TV dañuy gis, nga mën a abonné aussi. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci benn point bu ama am solo, rawatina ñi jagleel ko ñi nga xamante ne bi ñooy mbokki sénégalais yeewoo ci diaspora bi. Organisation boobu mi ngi ci biir ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, ñi naan ko FAISE. Mu doon organisation boo xamante ne bi en 2008 lañ ko créé, waaye depuis bañ ko créé ba fii may wax ak yéen, taxawaayam dëgg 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 ci biir diaspora bi dafa des. Bu yàggul dara nag, ki ko jiite di soxna Naata Samb Mbàkke, madame Mbàkke, ñi nga gis mu génn di célébrer 12 ans yi nga xamante ne bi ñoom waa FAISE amal nañ ko wala def nañ ko. Te 12 ans yooyu noonu, tey jii mën nañ ne sénégalais yeewoo ci diaspora bi amul benn sentiment boo xamante ne bi dëgg-dëgg sentiment amal nañ ko ci. Ñoom nag jàpp nañ ne liggéey nañ, financement yi nga xamante ne bii waroon naa dem ci fépp foo xamante ne bii rek doomu sénégalais yaa ngi fi yeewoo ci diaspora bi am na. Loolu dinañ ci dëkk, waaye nag kàddu yi ñuy njëkk a yëkkati, dañ koy yëkkati adressé ko mbokk moodu moodu yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci diaspora bi, parce que tukki baax na, waaye programme dellu sa réew pour jéem a teg dara, dara ëpp ko solo, dara ëpp ko valeur. Waaye ñun moodu moodu yi wala sénégalais yi yeewoo ci diaspora bi, buñ doon 100%, 95% yëpp seen xel demul ci loolu. Te yaakaar naa ne loolu dafa doon loo xamante ne bi faratal ci képp koo xamante ne bii rek sénégalais nga di yewoo ci diaspora bi, nga bàyyi ko xel, parce que fi nga xamante ni bi fi la ñuy dem di immigré, dëkkuñu fa. Bu ngeen xoolee ci ñoom seen doomi réew yi, am na ci dëkk yoo xamante ni dañoo immigré ji woon, waaye dañoo mujj dellu si seen réew, ñëw teg fa dara. Bari na ay immigré sénégalais yi liggéey ci diaspora bi, liggéeyuñ ci gouvernement réew ma, ay doomu réew ma ñoo teg seeni structure bopp, recruter ay nit ñi fay liggéey. Waaye nag ñun doomu réewum sénégalais yi nekk ci diaspora bi baaxoowuñ loolu. Liñ bëgg mooy dagg billet, def 2 mois Sénégal, dellu si bitim réew, def 5 ans wala 2 ans wala un an extra, dem ak a ñëw, dem ak a ñëw ba kañ? Est-ce que dëgg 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 tey yi looloo doon vision ki nga xamante ne bii, wala bokk loolu lañ doon séntu ci tukkikat bi? Dañoo yaakaar ne tukki bi kat départ la war a uti. Tey yi bu fekkee am na li ko gënal, day fexe tout pour jéem a samp dara ca réewam, pour ñi nga xamante ne bi au moins mënuñoo ñëw, ñu mën cee bénéficier wu. Te patriote dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa ne noonu la war a def. Kon yéen ñi nga xamante ne bi yéenay sénégalais yeewoo ci diaspora bi, ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax. Liñ naan tukki jom la, waaye ñibbi fulla la. Waaye ñibbi boobu nag dafa war a am loo xamante ne moom la war a àndal, muy ay xéwal. Te boo ñëwee nga xam ci lan nga koy dugal. Ci loolu nga koy dugal nag, da ciy baax nga jéem a def dara loo xamante ne bii day suqali réewum Sénégal, parce que àdduna wërngal këpp, réew yi fi développé yépp, secteur privé bi ñoo leen développé. Yéen ñiy génn ci diaspora bi gis ngeen ko. Ci loolu nag am na organisation boo xamante ne bi mi ngi ci biir ministère des Affaires étrangères, ñi naan ko FAISE. 95% yi laa wax sénégalais yi xamuñu luy FAISE. Te FAISE benn financement boo xamante ne bi en 2008 lañ koy génnee teg ko ci taabal bi, muy fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, muy budget boo xamante ne bi dañ kaa teg pour képp koo xamante ne bi doomu réewum Sénégal la nekk ci diaspora bi, boo improviser say projet, nguurug Sénégal dina la ci mën a financer. Loolu nag ñi ngi ko teg en 2008, tàmbale ko woon nag 300 millions, waaye fii ñuy wax ak yéen mi ngi toll ci, wala boog bi ñu xaymaa ci 2018, Ëppoon na 3 milliards. Kon jàpp nañ ne fii ñuy wax ak yéen mi ngi war a dugg ci 4 milliards wala lu ko ëpp. Te xaalis boobu ñenn taxuñu koo jóg ñu dul Sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Loolu nag dafa am ci loxo ñi nekk ci njiitu soxna Naata Samb Mbàkke mi nga xamante ne bii bu yàggul dara mi ngi doon féete 12 ans yi nga xamante ne bi FAISE def na ko. Te 12 ans yooyu noonu amul benn sentiment wala boog benn li nga xamante ne bi mooy sentiment boo xamante ni waa diaspora bi am nañ ko ci. Certes nag mi ngi dem ci diaspora bi yenn dëkk yi, waaye 12 ans yooyu noonu bu doon 100% la ci diaspora bi, mën nañ ne 80% yi liggéeyu ko ci. Parce que bari na dëkk yoo xamante ne war na faa teg tànkam. Bu ñu xoolee ci Covid 19 bi, ñaata réewam lañ reconnaître na ay ndoomi sénégalais ñi ngi fa? Ministre bi bërki dem mi ngi ko doon wax, plus de 100, presque 140 réew yoo xamante ni ay doomu réewum sénégalais nga. Moom waa FAISE ñaata dëkk lañ ci def? Financement yi nga xamante ne ñi ngi koy joxe dafa doon loo xamante ne waa diaspora bi ñoo ko moom, waaye ci diaspora bi am na réew yoo xamante ne bii waxuma la sax financement bi, mais ki ko jiite mosu faa teg tànkam, te ñooñu aussi ca lañ bokk. Lan moo sabab ki nga xamante ne bi moom moo jiite loolu mosul teg foofu tànkam? Xanaa ay digg yoo xamante ne bii amul benn boo xamante ne bii rek li muy diggee mi ngi ko ci doon def. Kon ki nga xamante ne bi yaa jiite FAISE muy soxna Naata Samb, na nga xam ne FAISE waa diaspora bi sentiruñ ci seen bopp. Am na nag ñu ci jot a sentir seen bopp, parce que gis nañ yenn réew yi nga xamante ni yéen a ngi koy dem, politiquement mi ngi ciy joué. Politiquement am na ñoo xamante ne bii ñi ngi koy sentir ci seen distribution yi nga xamante ne bii yéen a ngi koy joxe ci fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Ñoom nag ñi ngi koy tàmbalee à partir de 5 millions jàpp 15. Waaye ci financement yooyu noonu nemmeeku nañ ci diaspora bi, boo ci amul branlon dëgg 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 wala nga bokk ci ñoom, li ci ëpp doo jot ci financement yooyu. Kon tey jii nii manque présence bu mag lañ gis ci organisation bii di FAISE ci diaspora bi. Ñoom nag jàpp nañ ne liggéey nañ, waaye nag diaspora bi yëpp reconnaître nañ ne FAISE présence am ci diaspora bi dafa des. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Boo ñëwee réewum Sénégal wala avant loolu, ambassade yi aussi ñoom dese nañ cee jàpp. Wàllum communication diggante waa diaspora bi ak FAISE dafa des. Maa ngi ko doon wax léegi, bari na sénégalais yooyu tuddal FAISE mënuñu laa wax lan mooy FAISE. Li ko sabab moo di communication bi pour xamal ne dëgg-dëgg sénégalais am na fond boo xamante ne bi dégagé nañ ko teg ko pour doomu réewum sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Képp ku bëgg a dellu si sa réew pour jéem a teg dara, am nga droit bénéficier wu ci loolu. Communication bi dafa des, waaw, parce que ñàkkul ñoo xamante ni am na lu nekk seen bopp, pare nañ pour dugg ci entrepreneuriat, waaye communication bi dafa des. Diaspora bi ñu bëri xamuñu lan mooy FAISE. Kon dafay jaadu jamono ji ngeen taxaw te mu xamal dëgg-dëgg waa diaspora bi lan mooy FAISE. Xaalis boobu aussi mu jafee jot, rawatina ci réewum Sénégal, parce que boo amul branlon dëgg dëgg dëgg, li ci ëpp doo ci jot. Am na ay critères nag yoo xamante ni nee nañ ci domaine boobu la ñuy financer, wàllum agriculture, élevage, et cetera. Waaye gis nañ ci ñoo xamante ne bii liñ bind ci projet sax dafa xaw a dafa wuuteeg loolu, te ñu ngi bénéficier wu ci loolu. Lan moo waral loolu? Kumba am ndey ak kumba amul ndey, ak dëgg-dëgg mbirum yaama neex, ak dëgg-dëgg mbirum ci ñun la bokk. Am na dëkk yoo xamante ne bi ku bokkul ci parti APR munoo wax ba bénéficier wu ci, rawatina ambassade ya nekk foofu ñoo lay xeex. Ñaata doomu réewum Sénégal lañ gis ñi bind seeni projet yóbbu ko ci ambassade ba, 3 ans day woote, ñu naan ko wooteel Sénégal, day mujjee woote Sénégal bañ ne mbir mi egsi fi, mu woote ci ambassade bi, ñu ne sa document yi eggagul réewum Sénégal. Ambassade yi aussi am nañ ci part de responsabilité, ñi bloqué yenn projet mbokki sénégalais yi. Ñoom ci boppam ñoom ñoo waroon doon ay relier diggante diaspora bi ak waa FAISE. Projet di leen fexe tout di leen bindiloo ay projet ñi bëgg, buñ ci jotee di ko yóbbu ministère des affaires étrangères, mais duñ ko def. Boo demee Sénégal nga bind, duñ la financé, di financé ñu leen neex. Loolu lañ fi gis ci FAISE. Mais nag ñoom jàpp nañ ne ñi ngi liggéey, ñi ngi def loo xamante ne bi macha Allah. Politiquement Branlon dëgg-dëgg ku ko amul ci FAISE dina jafe nga jot ci xaalis bi. C'est rare ngay gis ku bind projet bu normal ñu financé la ci. Kon tey yéen ñi nga xamante ne yéen a jiite FAISE ci njiitu Soxna Naata Sàmm Mbàkke, ngeen gën a defaraat seen taxawaay te xam ne diaspora bi, financement bii di FAISE, di Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, waa diaspora bi dese nañ cee santé seen bopp. Barki démb yéen a ngi génn di def li nga xamante ne bii moo di seen anniversaire, di fête 12 ans yi, di yëkkati seen loxo, yaakaar ne li ngeen liggéey satisfaire na waa diaspora bi. Waaye diaspora bi, bu fekkee 140 réew la doomu réewum sénégalais yi nekk, mën nañ ne 100 yi sax demoo leen ci. Kon tey jii na ngeen gën a defar seen toogin te xam ne xaalis boobu du pour yéen. Lu war a toll ci 4 milliards jamono jii, war ngeen a fexe tout pour doomu réewum diaspora bi nga xamante ne bi yittewoo nañ ko, ngeen daal di yombal déggante bi ak ñoom pour ñu xam ne lii existe na pour yéen. Te képp ku bindati projet am, bu fekkee normal na, bu ngeen ci seet fii la bokk wala fee la bokk, ngeen daat koy boole ci financement yi. Xam naa duñ giddool kàddu gi. Amidou Diakhaté la, Rio de Janeiro. Ñu ngi leen jox dig daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.